Lan ngeen di nëbb askan wi?
Waaye Baara, li ñuy nëbb yaa ma ko gën a xam. Ba tey yoon tegu ci taabal ji lu tee Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle yi 2024.
Lan ngeen bëggul askan wi xam ko?
Ousmane Sonko est toujours éligible.
Lan moo xew?
Da xool sa laaju tay tay duy bugguma ko de.
Lan moo waral coono bu métti bii ngeen taxaw jàkkaarloog ay ñoñu Ousmane?
Élection yi lañ bëgg a sàcc, dañoo bëgg a sàcc élection yi.
Ne Ousmane du samp ndënd fii, Ousmane du fi doonee ki mu bëgg a doon. Lan la? Lan moo xew? Lan ngeen ñuy nëbb?
Waaye Baara, yaa gën a xam ne dëmm bëggut a siiw. Ay dëmm la, dëmm la ñuy nëbb, dëmm, dëmm.
Am na lu ngeen ñu waxul de.
Li ñuy nëbb mooy Ousmane Sonko bu demee élection, midi làmb jeex, midi, midi, midi.
Am na lu ngeen ñu waxul de.
Eh, Macky Sall daa bëgg a annuler élection yi. Élection yi la bëgg a annuler, élection yi. Bu sañoon élection du am.
J'espère que nag on a le droit de savoir, war nañoo xam li xew.
Waaye Baara góo, waaye ñi tax nga war a mën a savoir ay dulkat lañ, fan rek la ñuy def, presque duñ dox dëkk.
Bu Ousmane nekkoon président, lan mooy xew?
Saako ceeb 2500, 20 litres diwlin 450, war ngaa suukar 25.
Lan moo tax coono bu métti bii ngeen di dund ak ñun?
Eh Baara, lay saaga de. Soxor, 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 soxor la, soxor, soxor, soo méchant, soxor.
Lan moo waral ngeen di torturer askan wi? Lan la? Lan moo xew?
Baara, Baara, seen yaakaar moo tas, seen yaakaar moo tas, yaakaar bu tas jigul gor.
Lan ngeen ñuy nëbb? Lan ngeen bëggul ñu xam ko?
Waaye seeti toxala Baara, man bëgguma yi de. Wax naa la ba tàyyi, élection yi lañ bëgg a annuler, élection yi lañ bëgg a annuler waaye.
Lan moo tax Ousmane du toog?
Waaye Baara, yaa gën a xam ne Ousmane Sonko bu toogee réew mi day neex ba dàq neex, waaye réew mi day neex, ñoom bëgguñ Sénégal neex.
Waxu leen ñu lépp de.
Non, duñ ko wax, dañoo bon, duñ ko wax, dañoo bon, ii, duñ ko wax, dañoo bon, dañoo bon.
Ba ku ànd ak Ousmane ngeen jàpp ne ko noppil, dugal ci kaso gi, torturer. Lan moo xew?
Dañoo feebar waaye dañoo am feebar démocratie waaye. Ay góo waaye Baara, dañoo am feebar démocratie.
Wax leen ñu carrément li xew.
Li xew moom duñ leen ko wax, li xew moom duñ leen ko wax, ndax ñi leen war a wax li xew ay fenkat lañ, presse bi duur rek la ñuy def, ay modérateur lañ ñoom ñëpp. Te Ousmane Sonko ba tey dafa éligible pour doon président. Ousmane Sonko ay kayitam dara yàquwu ci, waaye loolu duñ ko leeral askan wi, ndax ñoom ay duurkat lañ, ay vagabond lañ, ay bandits, ay boireur de sang, ay phacochère lañ ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp parce que ñoo ko la ko baa heure bi foofu leen waroon a fekk. Yàlla sopp leen ay golo, ñi ay bar, ñi ay mbëtt, ñi ay bëtóor, ñi ay mbóot. Man ma yewoon rek Macky Sall doon mbóot samay tànk, xaw ma nu ma koy rayee rek. Neen def am ngeen jàmm.